Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazir baraay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi baaxoo saa su ne di ñu topp si talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall si Jazbul Murid, ñu ngi leen di nuyoo fii tey si Tëngéej, Rufisque HLM, HLM Rufisque, di leen ziar bu baax a baax, tàmbalee ziar bi ak ñaan yi Cheikh Mouhamadul Muntaqa moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi borom yoon wi, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye di ñaanal ak ziar Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye di ñaanal sunu jàmbaar ja Serigne Cheikh Jëmb Fall, sunu borom dolli ngërëmam te taañ si barkeem, si barkeem maam Cheikh Ibrahima Fall. Beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngounda Fall di sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Xam ngeen ni mbokk yi, tey jotaay bu spécial la, di dog ngant toogaay kaw gi, ndax lii gëj nañ ko gis lool Jazbul Murid. Waaye nag dayoy waxtaan wi ak barab bi ñu nekk ak wàccaay yi nga xamante ni incha allah bu ñu duggee si waxtaan wi dina gën a leer, loolu rek moom moo ko waral. Di nag plateau spécial waajal santati maam Cheikh Ibrahima Fall, sant jaare ko Serigne Cheikh Fall jëmb, waaye it ki ko wootee di nag turandoom, di taalibeem, di doomam, di Serigne Cheikh Fall Diop, maam Cheikh Ibrahima Fall jëmb mii nga xamante ni Serigne Cheikh Fall jëmb luñ ko tuddee, di jàmbaar yi Tëngéej lool macha allah, waaye di jàmbaar yi réew mi, ñu xam ko bu baax a baax, di ko ziar, di ñaan sunu borom lii nga xamante ni moom la sumb, sunu borom kattanal ko ba mu mottali ko ak sogoom ca ànd ak mbokki taalibe yi mu ko àndal yëpp rek, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Bis bi mu ne maam Cheikh Ibrahima Fall jëmb kat laay sant di ko delloo njukkal. Incha allah buñ si duggee ak Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, waaye Serigne Cissé mu baax mi nga xam moo yor léppi programme mu bis boobu dana gën a leer. Waaye xam ngeen ni jotaay bi ñu ngi ko fas yéenee ànd ak sunu Baye Fall yu baax yi di Serigne Modou Aïda Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di sunu mbokkum taalibe, di sunu lépp. Waaye Serigne Moussa Kalimula bu baax mii nga xamante ni moom jëmm ak sunu jëmm yi benn la, di ko ziar bu baax a baax. Waaye it fekk fi Serigne Abdoulahad Mbaye, di ko ziar bu baax a baax, di tout tànk macha allah, waaye di ku am solo ci xasida yi, yàlla na ko sunu borom doolee sàmm. Waaye fas yéene ko ànd ak waaye Serigne Ndiaye, di ko ziar bu baax moom it, di jàmbaar lool si xasida yi. Incha allah lépp nag ngeen xam ne dafa doon wàccaayu bis bu màgg boobu nga xëy ne bisu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp la, jaare ko Serigne Cheikh Fall jëmb, sunu jàmbaar jooju, ñaan sunu borom dolli ngërëmam bu baax a baax. Ñu koy amalee fii si HLM Rufisque niki 11 fan ci weerub wii ñu nekk di weerub décembre, incha allah di gaaw bii ñu dëgmal. Bu mbokk yi kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax seen émission Jazbul Murid di ko defee kon fii biir kër Soxna Fatou Sarr, di ko ziar bu baax moo ko borom këram di Serigne Sadiane Diop, waaye di ziar bu baax a baax Serigne Modou Habib Diop mi nga xamante ni seen leer la, ak mboolem waa kër gi. Ñu ngi leen di beral nuyoo ak ziar, di sant bu baax a baax ci lii nga xamante ni taw feexal nañ ñu ko, ñu mën ko fay defee, di jotaay bu màgg bii di jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Mamour Ndaw Baye Fall mi nga xamante ni yàlla dogal na ni sunu jëwrin la, ñu ànd liggéey bi, jox ko kàddu gi bu nuyoo. Bu ko defee incha allah ñu mën a nag jox sunu mbokki taalibe yi ñu ubbil ñu ci xasaaydu Serigne Touba Khadim Rasoul, ubbil ñu si kalimatul laa ilaha illallah zikrullah, ñu doog nag tàbbi si waxtaan bi.
Bismillah, auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa balaayi wa maa amraadi wa bidaatan qaadili awaadi wa ansara xalxa wa rasaaya wa jinna wa seytaan wa balaay. Gannaaw bu ñu sante yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñu ngi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Di sàkku ci mboolem jullit ñëpp ñu ñaanal ko ba lépp lu mu naanal Cheikhul Khadim mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal. Di ko ñaanal baax sunu jàmbaar Serigne Amdi Fall mi nga xam ne tey moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Amdi moom Serigne Modou Fall Mbenda, yàlla na yàlla dolli ko yàgg ak wér ba lépp lu mu naanal maamam Cheikh Ibrahima mu yeggale ko ba sumb yeneen. Waaye di fàttali ko sunu jàmbaar ji nga xam ne tey moo sabab jotaay bii, mu Serigne Cheikh Fall jëmm mi nga xam ne mooy leeru Cheikh Modou Moustapha Fall, te wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall 15 at gannaaw ba mu toogee ci jotaay baayam way juróom Cheikh Modou Moustapha Fall, gannaaw sunu jàmbaar ji Cheikh Modou Fallilou Fall.
Ñoo ngi ñaan sunu borom mu dolli ay ngërëmam bu baax a baax, dolli seeni ngërëm ak seeni leer. Di sant bu baax a baax nag jëwriñ ji nga xam ne tey moo sabab jotaay bii, muy sëñ Cheikh Fall mii nga xam ne moom la ñuy dippe sëñ Cheikh Fall jëmmu sëriñ bi tudde ko boppam. Lépp lu ne ci moom sëriñ bee ko ci def. Ba fii jamono toll nag tey sëriñ bi ci boppam bëgg a wane mbiram jaarale ko ci moom. Ñoo ngi ñaan sunu borom mu dëbb la kàttan bu baax a baax. Sabab si rek mooy waajal bis bi nga xam ne sëriñ bee ko ci jox ndigal ca ci at yi, ci jamono yi ñu weesu. Waaye tey sunu borom dogal nag sëriñ bi ñibbi àjjana, mu taxawu ndigal loolee nga xam ne dañ ko batale, ñu fas yéene ko woote fii ci Tëngéej la 11 incha allah. Kon sëñ Aline Badara, gannaaw buñ santee nag mboolem kilifa yi fi teew, tàmbale ko sëriñ Cissé mii nga xam ne dana fi jël kàddu, sëñ Abdou Lahad Mbaye, ñoom sëñ Modou Aïda, Baye Moussa, ñoom ñëpp ñu fas yéene bokk ñoom jotaay bi. Kon daal xam naa ne dañuy bàyyi mbokk yi kenn ku nekk mën a nuyoo, ñu door a dugg ci waxtaan wi, xam la as tënk ci sëriñ Cheikh Fall jëm mi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina
te waral jotaay bi. Sëñ Mamour, jërëjëfati. Sëriñ Cissé nga may joxal micro bi, nuy ziar ko bu baax a baax, nga xamante ni kenn la si jàmbari Tëngéej ji, nga xam sëñ bi rek leen ñor, ànd ak nag sëriñ Cheikh Fall jëmb mii bis bu màgg bi boobu ba léegi si doortal li ba sunu jonn yàlla tey yàlla nañ ko àggale ak jàmm. Waaye xam nga ñu ngi ko ànd ak sëriñ Issa Mbaye aljanna, ñu ngi koy ziar bu baax, mu ngi si jotaay bi. Waaye sëriñ Mansour Nayal ñu ngi koy ziar bu baax, moom it mu ngi si jotaay bi. Sëriñ Cheikh Gissé di ko ziar, di mbokk yi nga xamante ni ñoo ànd ak sëriñ Cheikh Fall jëmb si bis bu màgg bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall, fas yéene ko def le 11. Waaye sëriñ Moustapha Seck, ni ki it sëriñ Cheikh Mbuub, sëriñ Maysa Mbaye, sëriñ Ousmane Noreyni, ni ki it sëriñ Mame Gox Thiam ak yeneen mbokki taalibe yi dinañ si dikkaat léegi incha allah, ndax mbooloo mu am dogu lañ, am passeef taxaw lool ngir jàppale Serigne Cheikh Fall bis bii nga xamante ni moom la jagleel Serigne Cheikh Fall jëm mi ñu ko duppee, jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Cissé, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Alim Badara, asalaamaaleykum mbokk taalibe yi. Waccal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Gannaaw bu ñu sant yàlla, julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi sant sëñ Tuubaa bu baax, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, di sant képp koo xamante ne ab jullit nga, rawatina mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi. Gannaaw bu ma nuyoo sama sëriñ bu baax ba, Cheikh Mouhamadul Mahfouz moom sëñ Modou Bousso Dieng, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi bu baax te wéral ko moom njabootam gépp. Kon noo ngi nuyoo tey wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Mamour, niñ ko waxee kon dañuy jox sëriñ Abdou Lahad Mbaye, ni ma ko waxee sànq rek, di jàmbaar lool ci xasida yi, mu ubbil ñu ci lenn ci ay abyaat ci xasaayid Sëriñ Tuubaa yi, doog a ñëw sëñ Modou Abdoulaye Aïda Fall, sëñ Moussa Kalimula, ñu ubbil la nag nga waxal ñu sunu jàmbaar yi kan mooy Serigne Cheikh Fall jëmm. Sëñ Mamour, bisimilah sëñ Abdou Lahad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير قديمه وسلم تسليما. يوم عرفة بلثة يسر لي ميسر العسير، اختاروا لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير، ما اختاره لي بلا مسير. ولا اللعين لسواي مدبرا، بمن على زهري يدوم الدبرا. مع توجه المكاره ليا باخ أبا بذكري وهو ليا. عن رديت ووعني ردي بلا مكارع ولا أمراض. رد لخير جهتي شيطانا من طيب الممر والأوتانا. فر لخير جهة اللعين يسوقه لخيرنا المعين. هديتي من الإله والنبي كليتي ثفت وثفت نبي. توفيق واد قادوا إلى عام قد أبديالي ما لهون بيامو بدل لي اليوم بربي قيبو أعاذني ممن قلوا وقيبوا لا يتوجه لنوي متعب عني مع مكاري وتعب عادتي بخير ما من كتبات وكوني العبد الخديم قد شفات شكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير وبابن مسعود وجاء ابن شرام خن البلاء والضر عين والكلام يا ربنا بحرمة العباس وهمزة عنك في كل باس بحرمة الحسن والحسين جلي في الدارين بالنورين بحرمة القاسم ثم الطاهري ثبت دوائري مع دمائري بحرمة الطيب إبراهيم أدم علي البشرى وتكريما بجاه فاطمة أفتم نفسي عن كل ما يجرني للعبس وبرقية وزينب أكفني الطرد والحجاب كل ثمني وأمني دنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم وجبن ابن نقم بأوسم ابن هامر وهرمي واق مسروق تقبل كلمي وبالربيع وبجاي الأسود قبل استقامة وخوي مودي بعامر ابن عبد الرحمن وبأبي مسلمة القولاني جلي بالقفران والسعادة والعلم والعمل والعبادة بالحسن البصري يا عبلي الورى والانسلاخ من هوايا والبدع وبأبي هريرة وببلال وبي شعيب ربي جلي بالنوال والتاء قبل والسني من ضائي شرا وجهرا بأبي دردائي بحرمة المقداد ثم قالدي وبالزبير أولني مقاصدي وبأمير المؤمنين العمراء قني مكرا وشقا وغررا بحق قائد المجاهدين علي للذي أعان دينا بحق سعد وبحق العروة زدني تمسكا بأسقى عروة.
Est-ce que tubaarkàlla sëñ Mourayda, est-ce que bismillah, tubaarkàlla.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nu tudd Yàlla rek, ubbee ko jotaay bi, di ñaan mu néew mu bëri, Yàlla nañ ci daje ngërëmal sëriñ bi. Barke Cheikh Modou Falilou Fall. Cheikh la jërëjëf, Yàlla Sëriñ Tuubaa fay. La ilaha illallah, la ilaha illallah, bur Yàlla fa la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall Mustafa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah ci Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
Cey.
Fa la ilaha illallah Mustafa, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah Rabbana, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Maam Seera Faal. Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Ibra Fall. Yàlla daal Faal nga yëngo sooru maam Seynabu Njaay Faal boo guddee jaam ñi fande sooru maam Seynabu Njaay Cheikh Ibra boo guddee jaam ñi fande. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah ci Yàlla, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah ci Yàlla, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, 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 Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndimbaloo Faal yërmande doole biir Faal fam jafa, ndimbaloo Faal yërmande doole biir Faal fam jafa, am di Faal Cheikh Moustapha Fall, Yàlla daal Faal nga yëngaaw. La ilaha illallah Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah. Ñu ngi jégalu baax, coono yi xaw a bëri lool, Waaye nag def nañ ko addi Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw góor. Waaw góor. Waaye nag ab ubbi la de, dañuy tàmbali rek. Bisimilah sëñ Moussa. Tubaarkàlla.
Barki Cheikh Ibrahima Fall. Ku kenn tudd Yàlla, màggug Yàlla, baax yonent bi. Barki Cheikhul Khadim. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, bur Yàlla. La ilaha illallah. La ilaha illallah, bur Yàlla.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall njaga yaram. La ilaha illallah. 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 Daaba Imam Seynabu Njaay. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Fall. Kenn du Sëriñ Seex Jëmb Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Bakk naa la ca yaay daane. Bakk naa la ca yaay daan. Bakk naa la ca yaay daana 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 daane. Ndax mbër ca diwaan Faal lay bëre. Maam Seera Faal, man de Moussa bakk naa la ca yaay daan. Kii de mooy daana daan. Ndax mbër ca diwaan Faal lay bëre. Addi Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall la, jërëjëf.
Mat na ko de, ndeysaan. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, jërëjëf sëñ Mourayda Fall, jërëjëf Baye Moussa Kalimula. Xam ngeen ni sëñ Mamour, lii nag ab ubbi la rek ngir waajale ko nag bis bii. Waaye nag kii ñuy tàntal, ki ñuy wootal, yaakaar naa ni lii boo ko déggee ñun la mooy wàccaay rek, xamal ni bis ba moom kenn du fa xaj wax dëgg Yàlla. Kon ci HLM Rufisque nañ ko bàyyi xel bu baax a baax le 11. Sëñ Mamour, sëñ Cissé laa bëggoon mu ubbil ñu ci kii woote bis bi. Ca boobu ba léegi ngeen ànd ak moom ànd bu rafet, ndax nag ki ñuy tàntal mooy kan, waaye ki koy wooteel mooy kan?
Jërëjëf sëñ Alioune. Laaj bi nga may laaj danaa ci sawar ci tontu ci, ndax da nga ma laaj lu ma xam. Ki nga xam ne moom moo woote bis bi mooy sëñ Cheikh Fall Jëmb Diop, di taalibe sëñ Cheikh Jëmb, di taalibeem, di turandoom, ndax sëñ Cheikh Jëmb moo ko tudd, moo ko uuf, tudd ko boppam. Mu nekk ci daaram, tarbiya fa ba wàcc, daal di ñëw Tëngéej fii di fi liggéey. Waaye bi mu ñëwee Tëngéej di fi liggéey, Yàlla dafa dogal Mu yor agence immobilier bu Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ci.
Maanaam société Sarl Maam Cheikh Ibrahima Fall nekk fii ci Tëngéej ci arrêt guy gi. Waaye gannaaw liggéeyam bi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu di ko liggéey ci tool yi, mooy lenn ci ndigal yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa digaloon taalibe yi, mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Waaye fànnu liggéey boobu nga xam ne ca la nekk, gannaaw bu ci liggéey ba am wërsëgu boppam, la ci ëpp ca la mu cay jariñoo wala la ci ëpp ca la mu cay def social lay doon. Nga xam ne bu Yàlla dogalee ngay dem ci bureau bi wala nga bari fa tànk, di nga gis lu bari ay nit ñëw dafa ñu indi ay bataaxal ak ay ordonnance ak lu jëm ci wàllu lu laaj wàllu taxaw. Waaye Yàlla dogal mu di leen taxaw taxawaay bu sell, loo xam ne yaakaar naa ne ñi dëkk te nga yem miin na nga ci loolu. Bu tabaski jotee it mu jënd ay xarit tabaski yu bari ni ko Baye Fall di defee, maanaam di ko sedd mbokk, di ko seddal mbokk taalibe yi. Amu ci na xeej ji ak seen képp koo xamante ne gis na ne yow yittewoo nga lii, mu yëkkati jox la ko nga jëmee maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu tamxarit ñëwee it na ko noonu, mu jënd ay nag def ko ay saam séddale ko ngir jullit Yàlla yi mën ko jëriñoo. Màggal Tuubaa bu jotee it, dégg naa am na fu ñu dem barke démb ci bi ñuy def démarche yi, dégg naa am na ñu koy woowee sëñ Cheikh Junni.
Sëñ Cheikh Junni.
Waaw.
Sëñ Cheikh Junni.
Sëñ Cheikh Junni, waaw. Nee na ndax bu màggal Tuubaa jotee képp ku fa ñëw dana la jox junni paas, barkeel ko ci paas bi. Nga xam ne daal ab Baay Faal la boo xamante ne wax dëgg Yàlla ku yéeme la. Ku yéeme la ci aw doxinam. Ndax lu ci bari ci bu ñu ànd ak moom ci ay xew-xew yu demee ni ay programme mu cant wala yu demee noonu, daanaka jëmmi sëriñam bu tedd bi saay boo ko tëddee mu tàggal ak sagoom, lu mu yoroon lu ne dina la ko jox. Kon kooku mooy woote le 11 décembre incha allahu rabbi, ànd ak waa Tëngéej yëpp ak ay mbokki boppam it, waaye ñi nga xamante ñoom ay soxnaam it ànd ak moom ci bés bi, ak ay waajuram it, ak képp koo xam ne moom la sëqal teraanga ci àdduna wala képp koo xam ne moom la sëqal teraanga ci dëkk bi, moom la àndalaat ci liggéey bi.
Ndeysaan. Dëgg la.
Nga xam ne bokk na ci bi ñuy def démarche yi.
Waaw.
Ci nit bu fekkente ne da ngaa jaar ci ay loxo, te loxo ya nga jaaree du noonu ay loxo yu set, ngeen jëflante jëflante bu sell. Ki nga xamante ne ci moom la jaar ba muy jànge métier mii nga xam ne moom lay def nii. Keroog dañ faa dem tàllal ko sunu micro di waxtaan ak moom ci bés bi. Keroog bañ demee it xamal nañu lu bari ci sëñ Cheikh mi.
Tey loolu dinañ si ñëw.
Incha allah rabbi.
Loolu dinañ si ñëw incha allah. Sëñ Mamour, ki woote dégg nga, maanaam man li ma si gën a marqué nag mooy ku ñeme jëf la.
Waaw.
Kon de jël na lépp, jël na ponk bu am solo si turandoo.
Waaw.
Ndax dégg nga Cheikh Moussa Ka nee na ko jox nga ko addiyey gileem yu sa fi nguur sa fi koom, soldat sa sax yaa joxe sa doom Falilou Fall am na mu texe. Kon moom bu nekkee ci wàllu jëf rek yaakaar naa ne wàcc na.
Tubaarkàlla. Jërëjëf sëñ Aline Badara, jërëjëf sëñ Cissé ci kàddu yu am solo yooyu. Ñoo ngi santaat bu baax a baax sëñ Cheikh Fall jëm, ñoo ngi koy santaat bu baax ci jotaay bi. Xam naa kan mooy sëñ Cheikh jëmm nag, laaj la boo xam ne danaa ci sawarloo man pour tontu ci. Ndax sëñ Cheikh jëmm de xam naa xawma ko sax ba di ko xam ne, waaye su fekkoon ne ku ñuy xam la sañ naa ne xam naa ko. Ne li ko sabab mooy moo ñu toqi, ndax demal nga wax àdduna bépp dégg la moom ci làmmiñu sëñ Cheikh jëmm laa ko mës a dégg. Te xanaa nit bu la ne demal nga wax te muy ku ñu war a wax ci moom, bala ngaa wax ci kenn da nga lijjanti moom mooy kan ba noppi.
Mooy kan ba noppi, dëgg la.
Mooy wax moo tax fu ma mas a wax ci àddina joxañ waay. Tey nag moom wax daa jot.
Waaw.
Ndax bi Yàlla dogalee mu ñibbi àjjana, defe naa ne jotaay yi bokk na ci jotaay yi njëkk a def ci moom ngir waxtaane wala jublu ci mbiram ngir waxtaane ko ci àddina. Kon loolu tawfeex la. Bis bi ñuy waajal nag ci laa xamee ne ndekete sëñ Cheikh jëmm yàgg naa joxoñ ba tàyyi ne mooy Cheikh Ibra Fall, waaye bés bu Yàlla sàkk may teg sama bët ci li koy confirmer. Ndax maa fekke ba kan da laaj de.
Alors xale de.
Maa fekke moom noo faa jiitu ba dem ma door a yegsi, mbaa ma jiitu ko fa mu ñëw.
Sëñ Cheikh mi woote bis bi.
Sëñ Cheikh mi woote bis bi di turandoo sëñ Cheikh Fall jëmm, ba muy ñëw ci sëñ Cheikh jëmm ma koy jox ndigalal bis bi, mënoon nañ faa bañ a daje, mbaa ma jiitu ko fa mbaa mu jiitu ma fa.
Waaye man mi sëñ bi teg ci barab waxukaay na ma waxal ak àddina, sëñ bi am lu mu koy liggéeyloo, ma toog, sëñ bi toog te sëñ bi woowu ma na ma am na ko fiy ñëw, Seex woowu ma na ma maa fi war a ñëw, yëguma kenn ku fi war a ñëw, ñu daje fi kanamu sëriñ bi, am lu ko sëñ bi sant, mooy bis bii nga xam ne sëriñ bee ko ci jox ndigal fii ngir mu woote ko ci sama kanam waxtu gannaaw tàkkusaan suuf ma ñëw teewe ko.
Tey.
Kon loola am na lu ko tax, am na lu muy joxeñ. Joxeñ bi mooy bis bi lañu war a xamit kan mooy Serigne Cheikh Jëmm.
Tey. Tey le 11.
Waaw, ndax gis nga sëñ Aline Badara, Cheikh Ibra la kenn xamul lu mu doon, mbiram da koy denc ba waxtu wu ko soobee mu génne ko.
Kenn ko war na.
Man damaa taxaw ci àddina ne sëñ Cheikh Jëmm amul morom. Xam nga lu tax? Ki tax ma gën a gëm sëñ Cheikh Jëmm laa la wax ne li tax ma gën a gëm sëñ Cheikh Jëmm, li tax ma gën a jàpp sëñ Cheikh Jëmm, li tax ma gën a dox xuus pour gëstu mbirum sëñ Cheikh Jëmm, xam nga lu tax? Sëñ Modou Aminta.
Tey.
Xanaa xamoon ne sëñ Modou Aminta man moo ma pikir ci sëñ Cheikh Jëmm. Xam nga lu tax ma wax la ko? Dama koo xam ndax man moo ma toqi, xam lim réagir, lim yore woon yoonu Baye Fall yi. Kon su demee ñu wuutu ko, mbir mi dox jëm ca kaw, ma xam ne kon sëñ Cheikh Jëmm bokku ci ndax ponkal la wuutu.
Wér na de.
Te sëñ Modou ay dañ muy xam na ne su la waxee dëgg xam ne sëñ Cheikh, sëñ Modou Aminta ku ko wuutu mu dox ponkal nga. Ndax kooku ku xam Cheikh Ibra Fall xam ne jëmmi Cheikh Ibra Fall dafa mel ne cassette bu Cheikh Ibra Fall defoon, maanaam bu doon kay reportage bu ñu defoon, bon documentaire bu Cheikh Ibra defoon ci jëmmi boppam moom, ñu dem ba 2085, ñu dem ba 84, sëñ Abdou Sakour jóge fi, ñu teg ko ba 2006, mooy sëñ Modou Aminta. Man loolu laa jàppoon ci dundam, wuteloo ma ko dara Cheikh Ibra Fall, sëñ Modou Aminta.
Wallaahi.
Kon su demee Serigne Cheikh jëmm wuutu ko fi, doxal mbir mi, ñëpp xam ne yëf yi dox na.
Lépp dox, dëgg la de.
Man wax dëgg, su ma la waxee dëgg, xam naa ne sëñ Cheikh jëmm leneen la, ndax sëñ Modou Aminta moo tax, ndax daa wuutuwut gone,
Dëgg la.
ponkal la wuutu ba pare doxal, loolu yombul de. Waaye loolu lépp da ngay dellusiwaat ci sunu waa ji Cheikh Ibra Fall.
Sidi Ibrahima.
Sëñ Cheikh jëmm dañ koo waajal, bàyyil xel na sëñ Moustapha Fall la ko jur, tey du gone, ndax 1925 la gane jamono, Daaru Fall la gane jamono.
Dëgg la.
Mook sëñ Modou Aminta Fall la bokk benn dëkk buñ ganee jamono, Daaru Fall. Waaye sëñ Cheikh Fall ak sëñ Modou Aminta ñoo bokk at 1918, mais sëñ Cheikh Fall Ndakaaru la gane jamono. Baye Modou Mbaye Issa ko wax, nee na keroog bi ñuy dem soldat 1918 ci dernière guerre bi, da leen am ku leen dam ne leen sëñ Modou Moussa Fall mu yónni ci yéen, nee na soxna Khady Lo am na gan, sëñ Cheikh Fall Baye góor 1918. Kon mook sëñ Modou Aminta bokk at moom. 1925 nag biñ ci accès la sunu jàmbaar ji ñëw.
Cheikh Jëmb.
Waaw. Bi mu demee ba mata dem daara, ñu dénk ko Baye Ibrahima Kane. Baye Ibrahima Kane nag ku Cheikh Ibra Fall wóolu woon la ci boppam.
Waaw.
Lu baree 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 bari Cheikh Ibra daan na ko def loo. Baye Talla Ñang mu Baye Moussa Ñang kollu moo ma ne addiye ji Baye Ibrahima Kane daan dénk, ji Cheikh Ibra Fall daan dénk Baye Ibrahima Kane, suñ ko Cheikh Ibra Fall masaana yónni ñu koy jëli, nee na kan la ñuy wuyoo kan. Boo nee Moussa Ñang kollu mun a kan, nga ne Cheikh Tall Gallo mun a kan, nee na kan yi Baye Ibrahima Kane la ñuy wuyoo. Am na bis boo xam ne daf naa na Cheikh Tall Gallo mu ne Fall, boobu Cheikh Moudou Moustapha Mbacké ko ñëw, Cheikh Fall na ma demal ci Ibrahima Kane ne ko dollar bu ma ko dénkoon ca ndaan na la ko jox.
Dollar.
Dollar waaw.
Ci Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra jekku yëf yi. Kay xamuñu lay xew. Cheikh Ibra ak koo jekku. Waaw. Dollar ba ma ko dénkoon ca ndànd na la ko jox. Bi mu dikkee mu teg ko ci loxol sëñ Mourou Moustapha Mbacké. Boobu nii gars yi def léegi la Cheikh Fall def, moo ko njëkk a defal boppam ci njëriñ.
Waay waay, du mu defoon waay.
Sikar.
Sama gars yi.
Barke borom Touba.
Laay laay.
Baye Abdou Niang
Yéen nag moom amu leen frontière nag, fu leen neex jaar leen. Joxal ma ko. Joxal ma ko. Joxal ma ko micro bi. Ndeysaan.
Suru Fall waaw la Suru Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall Suru Fall waaw la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall.
Sëñ Mamour, loolu mënu woon ñàkk de.
Mënu woon a ñàkk.
Mënu woon ñàkk ndax nii gaa yi def.
Waaw.
Moom la Cheikh Ibrahima Fall santaane woon ca Ndande.
Waaw.
Ngir ñu def ko.
Waaw.
Man li ma yéem nag sëñ Mamour, bala ngaa eggali.
Waaw.
Mooy le 11.
Waaw.
Samedi fii si Tëngéej, HLM Rufisque.
Waaw.
Maam li yéeme, maam daa mel ni ñu ngi si bis bi boog laa bëgg a wax boog.
Waaw, tàmbali nañ.
Ca fi mu ne nii, bis boobu jàpp leen ni képp kuy sikarkat, képp kuy jàngkatu xasaayid, képp kuy waxtaankat, danañ ñëw wuy si Serigne Cheikh Fall jëmm mii, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm mii mu bëgg ñu wane ko bu baax a baax, xam le mooy kan ca yaa ngi si bu baax sëñ Mamour.
Waaw.
Daa war a gën a mën a fës incha allah.
Xam nga sëñ Aline dana gis nga bis bi.
Kon le 11 moom yaakaar naa ne Sëñ Mamour nag, li nga war a joxe le 11, damay bañ nag nga yaatal lépp fii.
Waaw. Waaw. Déedéet, dama ab denc laa bëgg a loqarte tuuti rek.
Waaw. Waaw, denc ba mu neex la, ba mu neex la.
Su ko defee li ci des ma lëm ko ba ca bis ba.
Yaa ngi ndànd.
Maa ngi ndànd. Gis nga nii gaa yi def.
Bismillah.
La Cheikh Ibrahima ko njëkk a defal boppam ci njariñ. Baye Abdou Niang moo ma ne booba maga ma nelaw muy Modou Fatma. Ñu di ko denc, Cheikh Fall gunge di ko gunge daal di daaj mag ñi aw. Mu ne ma doom ca ña doon aw ca laa bokk. Cheikh Ibrahima daaj mag ñi aw, mu naan Ahmadou demal maa ngi ñëw, dootu yàgg gunge yëgg baaxu ca. Ndax gars yi bu ñuy sekkat ba mu yàgg ñuy njàmbaas, dégg naa kii léegi di ko wax naan Cheikh Ibrahima sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa nga yeew ñu sax di ñu maye.
Maa ngi déggal loolu
Am na ko ma wax ci mag ñi na ma sama baay nee na keroog bañ ko waxee Cheikh Ibrahima Fall daf ne xeexee doom wax ngeen dëgg, damaa liggéeyal as gor ba mu fayee ma leen.
tey.
Doom damaa liggéeyal as gor ba mu fayee ma leen. Moo tax la 11 mënut a yomb. Day de bis bi ñëw nii rek jàll nii ñu fàtte ko.
Day la
Day de mënut a demee noonu. La 11 wàccaay la laaj. Xam nga li waral loolu mooy waa ji moo woote.
Cheikh Fall jëmb.
Waaw, te kii nag, te kii mooy Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra ko wax bi ci njaarim.
Waaw,
Xoolal may ma tuuti ma ñëw.
bismillah.
Abdou Niang xam nga suunu nii Cheikh Ibra daana ko def.
Mu neex la.
Waaw, nii Cheikh Ibra daana ko def.
Waaw, dégg naa de soonu de mbiri àjjana la moom, nitu àjjana ay koy def de.
Waaw, moo ma ne nii la Cheikh am Cheikh def ci njaarim nii nii yor kurus.
Cey
Parce que Baye Abdou Niang nee na ma booba jaxaay laa indi fi sa am Cheikh di ko jox addiya boobu gone laa doom.
piccum jaxaay
Te kii xam na Baye Abdou Niang ñoo ko dalal fii Ndakaaru di waxtaan ak moom ay fan 2014.
2014. Cey
Mu ne ma sax lii ma lay wax nii, mu naa mun a booba ñaara sës ci Cheikh Ibra Fall. Mu naa mun a ma kenn ka sama maga ñoo bokk baay muy Baye Cheikh Niang bu doon bëkk ndégam ci poojam nii ci la sama Cheikh Ndiaga ay wàcc liggéey.
waaw, ca gébb la dëkk Baye Cheikh
Baye Cheikh Niang gébbul dëkk ci poojam la sama Cheikh wàcc liggéey le 3 juin 1930 ci njaareem.
ca Njaareem.
Mu ne ma ka ca des sama nijaay Cheikh Modou Fatma moom sama yaay bokk ndey ak baay ñu sës ci Cheikh ñooy ubbi Cheikh Fall ñoo koy tëj. Mu ne ma su ma masaani ñëw sëñ Cheikh Fall bàyyi góor sëñ Modou Aminta ñoom ak gone yi ñi sët yi suñ daan jàpp Cheikh Ibra ci mbubb ma di xëcc di ñaan xaalis, su ma ca masaana bëgg a bokk sama mag gestu matt ma daw ak sama nijaay Cheikh Modou Fatma. Mu ne ma koroog bu ma yanoo jaxaay gi indi ko Cheikh Fall toll ca palanteer ba téye ko muy yëngal laaf yi.
Jaxaay
Mu ne doom lii nu mu tudd? Man ak jaxaay. Mu ne ma doom yow noo tudd? Mu ne ko Abdou Niang. Mu ne xanaa doo métti Fall sax moom mag ngi ne sëtu Modou Fatma ak xarit xuma Cheikh Fall na kii maa ko jur ndax ndayam maa ko jox Babacar Niang baayam. Daana sa baay kat bas na maa laaj ay barkeelu, ma laaj Ahmadou sama mag na ko ana mati mag ma séddoon, mu ne ma Roqaya Fall sa moom moo ko yóbbaal Ndar ca kër Modou Gueye Awa Fall. Ma ne indil leen ma ko ma jox ko Babacar Niang ndax laaju soxna laaju barkeelu soxna la bëgg. Cheikh Fall ma jox ne ma kooku mooy sa ndey. Daana dëkk jaxaay ga na ana ma Barak Fall, bàyyi ma Barak ne ko maa ngi ne mu ne ko téye ko te wutal ko kër. Kaaf lay wax de ne ko ah ma Barak lu baax ci moom. Cheikh Ibrahima wax de mooy lu mu war a lekk piccum jaxaay.
piccum jaxaay mooy aigle, mooy aigle ngir mbokk yi gën koo mën a jekku.
Waaw waaw, pour ñu xam ko. Ma Barak lu baax ci moom mooy lu mu war a lekk.
Cey Cheikh Ibra
Bàyyi ma Barak ne ko Fall loo ko tàmmul? Cheikh Fall ne lu ñu rayet nañ ko jox xol ba. Ma Barak ndax xam nga nu mu koy lekk? Mu ne ko Fall noo digle? Mu ne ko da ci sëpp sàll yi bu reggee sigg bu xiifee sa gàtt. Déggoo ci xoolal ni ñuy communiquer Cheikh, déggoo ci déet déet déglu lu baax ci moom.
mukk
Mu ne ko Fall loo ko tàmmul? Maam Cheikh ne ko lu ñu rayet nañ ko jox xol ba ndax doom xam nga nu mu koy lekk? Mu ne ko Fall noo digle?
moo digle
Mu ne ko da ci sëpp sàll yi. Dañoo dégg Cheikh Ibra.
de
Baye bi nag nee na ma fekk sama am Cheikh soonu jekki-jekki yëg gën a kurusam na xeexee doom li nu mu tudd? Mag ñi ne cell. Mu ne téye ngeen a wax am ku ne kurus. Mu ne waaw kay doom ab laax buñ ko ràccee na ko xiif te borom laax ba tëriwul te nga xiif la yàgg ci raxasu ta yëpp. Cheikh Ibrahima wax bu ñuy laaj te li ñuy laaj araamul doom te ngeen xam lu ngeen di yeex a tontu lii lu mu ngeen na cell.
ci
Mag ñi ne kurus. Maam Cheikh na lu mu baaxoo doon ci lim am ko toog fee ne téeméer, keneen na téeméer, keneen na téeméer. Cheikh Fall ne mbaalan am ku ne toll na juróom-ñaar fukk juróom-ñeent na juróom-ñeent fukk juróom-ñeent. Saam Cheikh ne tekk ba mu yàgg naa doom lu ci gën a wér. Kenn ci mag ñi ne ko Fall téeméer. Mu ne boo koy wér ba jot per bu xar te tàqaloon ak per yi mi ngi ci nas bi doom bul ko jël. Cheikh Ibra ne boo ko jëlee booy jëlee sa lim manqué boobu mi ngi wax gannaaw.
cey
Daane so doom su ma fi jógee bu leen ma jukkat. Cheikh Ibra wax de. Bu leen ma jéggat. Cheikh Ibra wax de. Bu leen ma jeexaat, bu leen ma càmbar. Bàyyi bu nee maa ngi toog doom di dégg. Ëllëg ku toog ci sama sées bi di man bu leen ma ko xeebal. Maam Cheikh ne lu manqué mu dana dugg ci bureau mottali ko. Am ku ne ah mu ne xeexee doom ku xàjji doom ma Barak Fall may alalam na ko bàyyi Modou Gueye Maaro.
waaw
Cheikh Ibra ne ges naa na Modou Gueye Maaro. Mu ne ko maa ngi. Mu ne ko yaa ne ah. Mu ne ko waaw Fall.
Waa ki la fi toogal bu def dofa nag, Cheikh Ibra na ko topp seen doom dafoo tëréeroo ab dof soo koy suñ koy doon ko koy àtt looy wax. Baye Modou Gueye maaro na ko bul ko gaañ defu joo mun a buy saab dof mu Ibra Fall. Mu jóge fi mu toogal ma ci saab sées say ba daanu fi suuf, for leen sang ba mu set teg ci kaw sées dem toogal na ma. Su laaj jotee Cheikh Fall nee na comme doyul nekk li ñuy laaj noo koy def.
Comme doyul.
Comme doyul waaw. Bu nee jox ki toogal sëñ Bamba, Cheikh Fall ne jox leen doom bu fay jotoo seqaluñ ko moom. Daana fi ma toog ba bés penc ku fi toog su diglee def leen mooy sëñ Cheikh Jëmm. Su teree ba leen mooy waa ji. Su laajee jox leen, su wuutee wujji leen, su xamul ma xamal ko sa waay.
Cey.
Barke borom Tuuba kii.
Ay mbiram da kaa jege woon
gaa yi ñuy toog xam nañ ko démb, xam ko tey. Cheikh a ngi nii ca moom la yaroo, xam na li xew.
xalaas ndeysaan.
Bi sëñ Modou Minta di nekk ñu dem xel koom ku xam sëñ Cheikh Jëmm. Bari na ci ñoo xamante ni bii tey ku leen ne woon ca jamono booba sëñ Cheikh Jëmm mii mooy Cheikh Ibra Fall ca booba laa la wax de, ci ñi xam àddina rek laay wax de, xam nit dong lay ni xam nit rek ci maanaam ci wéradi lay laa lay wax la ak ci jamono. Ndekete booba sun waa ji denc na waa ji.
Est-ce que
Mu ne su xamul ma xamal ko mooy kii, su mënu ma mënal ko maay féete du ma jeelu. Yëf yi ci wetam fii la ko daa teg ci wetam, te kii bu la nëbbul dara wax la li xew.
waaw, maa la wax lii kañ si Cheikh jëm bu moom mbiram da kaa jege moom.
Kii moom kii barki sëñ Tuba ah waaw kay mu ngoog bu la wax nëbbul wax la li xew fii la ko daa teg.
Waaw Fall. Est-ce que xalaas cay
Boo ñëwee sëñ Cheikh Jëm, boo ñëwee amul ay laqatu dugg man nga wax maay dugal ci bi jëlale ma biteel baag saafara saak yooyu déedéet.
laa ilaaha illallah ak yéeme. Xalaas mukk mukk
Barki sëñ Tuba Mbàkke li gën a garaaw ci mbiram mooy te ba ma koy xam ca bu yàgg bu la jaaralan fa bàyyi sax ndaw daal jaar.
mu ngi ne toq si nopp bi rek, nga ne toq si nopp bi. Aha ah
Waaw barki sëñ fa bàyyi sax daa jaar waaw ah ki xam na li xew fa bàyyi sax daa jaar fa jaaree ah ah
fa mu daan jaar Fall, fa mu daan jaar. Kooku moom xoolal bis ba rek, kooku moom damay bàyyi nga dencal ñu ko bis ba.
waaw boobu bàyyi sax daa jaar barki sëñ Tuba Mbàkke waaw
Sëñ Mamour, sëñ Mamour xoolal yow dama lay may tuuti nga lay lay waaye nag yow li ma yëm nag ni ma kat wuy ma da nga ñëw si bu ngëj maanaam danga ni ma kat lii ab tàqar ci mu daw la.
bu ne la bujju ngëj waaw waaw déedéet am na lu déedéet parce que mbiram faaw nu wone ko ndax mooy Cheikh Ibra.
Xam naa bis boobu moom kon te man yoon jommi naa loolu sëñ Mamour.
Cheikh Ibra la mu waxoon lépp daa feeñ ci sëñ Cheikh Jëmm ba pare di jàmbaar joo xam ne wallahi asim ne lu seer lu sëñ Touba mas a joxañ la ku ci feeñ dootoo réer bu faw.
Xalaas tey le 11,
Sëñ Cheikh nekk jëmm nekkoon jëwriñ ji muy jumaa ji.
le 11 de ñun ñëpp ñoo ngi Tëngéej HLM incha allah.
Ñoo ngi waajal bu baax a baax Fall.
Damaa bëggoon sëñ Abdou Lahad Mbaye, xam naa looy tàggoo rek ñu dugal Serigne Ndiaye mooy mu ñëw àggale jotaay bi.
Est-ce que
Sama gars yi nag li ma leen wax sànq, fu leen neex jaar leen, bu ñu noppee incha allah ñëw sëñ Cissé.
Kafani man maaluhu kufan ahad bi maali xayri saax kulla man jar.
Cey
Kafani man maaluhu kufan ahad bi maali xayri saax kulla man jar. Akramani bi qul huwallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufan ahad. Najani allahu mukarrimu samad tanajiyan bihi kafaani alkamad. Wajjaha lil akramu anfa alkaram wa darari bil xayri raddi linsiram. Azal wa kawnati alxasida xaarixatan liadati almufida. Ya hayyu ya xayumu salli bisalaam ala alladi jaa bi ahsani alkalaam, ala alladi jaa bi ahsani alkalaam. Salli wa sallim waltaqabbal sal kalaam. Mun ala qaarisi alhurufi bima yafuuqu dhanna min maarufi. Linaazimi alhurufi qallid rabaa ya man kafaahu dhal xururi wa nubaa. Waliyu ya rahmanu ya rahimu ya xayyu wa ya qayumu ya mukrimu ya najaaka abduka alqadimu dha salah musalliman ala muzazi alxula.
cey
Cheikh Ibra Fall sant la war naa bada te sant Cheikh Bamba ak Muhammada. Cheikh Ibra Fall yow ku la gëmul ba faatu yowmal xiyaam du tabbi aljanaatu. Na ñëpp def lu ñu màggal maami Sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Cheikh Ibra Fall yaay ñag bi Cheikh Bamba ñag muridi waaju la ñag gi yàqu Fall yaa moom ruuyi yaa mat rijaalu laay yaay fanaani ci peyi Yàlla yi durus xuraani. Cheikh Ibrahima Fall am nga maxaama yaay borom teraanga kenn waru laa bañ yow amoo yaraanga. Xalilu laay yaay xaritub Yàlla Ka Seydina doom ja di Ismaayila. La warub jaam mooy saxoo sant mbar ma, ku sangam ba may bu santul fecci war ma. Sëriñ Seex Jëmb Faal a baax mooy alaaji, yow laa di woo wuy ma yaay saawaaji. Cheikh Ibra Faal ay sa maam, gaay lay roy ñoo naaje, ngir falle raw nag wuute nag ab naaje. Yaa noppi Sëriñ Seex Jëmb Faal, yaa maandu te yaa saf waaji, te gi nga tur bi neexulaa na paaje. Adi borom Tuubaa.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad.
Noo ngi jégalu bu baax.
Yow it nu waaj bu baax la 11.
Waaw, Di ziare baax sëñ Aline Badara Ndim, dëgg yàlla di suñu jëwriñ nga xam ne bu yàggul rek toppatoo nañu plateau bu rëy fee ca Lamp Fall.
incha allahu rabbi. Waaw.
Dëgg yàlla muy suñu soppee di ko baax, di ziare bu baax a baax tamit sëñ Mamour, moom dañ koy bégge lool, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, ndax moom ku ko dégg rek, ku ko déglu rek da ngay xam, da ngay boo bëggee maam Serap Fall day gën a yokk.
Waaw, maa la wax.
Kon ñu ngi ñaan suñu borom guddal sa fan. Di ziare bu baax sëñ Cissé mii di suñu jëwriñ, nga xam ne wax dëgg yàlla bu liggéey bi yëpp weesoo, suñu carrière ak suñu doxin ci xasida yi da cee participer lu bari, ndax moom mii rek ñu ngi leen di seereel bu yàggul rek ànd nañu moom liggéey bu rëy, enregistré xasida ak Nuur Daari ni ba mu jeex, te liggéey bi yëpp moom moo ko doon taxaw di ko ànd ak ñun.
Macha Allah.
Kon ñu ngi koy siyaare di ñaan suñu borom guddal fanam. Di siyaare sëñ Moussa Kalaamu ak sëñ Modou Aïda Fall, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex.
Amiin barke.
Waaye di siyaare sëñ Cheikh Fall mi woote bis bi. Bu dul bis bi sax jànkati xasida yi kenn ku ci nekk rek sëñ Cheikh moo gën ci yow, ndax kenn ku ci nekk rek ba fi may wax ak yow nii am na sama mbokkum jànkat buy taxawal bis suba muy maam Cheikh Anta Mbaye, yeewal na ko fee ca këram nag.
Ndeysaan.
Te wax dëgg yàlla loolu yëpp bu koy def rek da koy def ngir liggéeyal sëñ Touba, waaye liggéeyal maam Cheikh Fall. Kon sëñ Cheikh ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal sa fan te wéral la. Liggéey bii ngay liggéeyal maam Cheikh Fall bu dul woon ak dëgg, bu dul woon dëgg du yàgg.
Dëgg la.
Waaye liggéey bi mi ngi bëgg a yàgg. Ngay teral jànkul xasida yi, di teral mbokk taalibe yi. Moom boo bokk ci sëñ Touba sax teraangaam mi ngi ñëw ci yow. Kon nag ñu ngi ñaan yàlla yàlla guddal sa fan. Dëgg yàlla ñun ñii di wax ak yéen bu yàggul jox nañu oto addi sëñ Touba. Ñoo ngi lay woo ci bis ba ñu fas yéene fa liggéeyal sëriñ bi rek ci xasida yi, waaye bàkk fa jàmbaar yi sëñ Touba ji nga xam ne nag keroog ba mu tuddee turam ni ko sëñ Maamun mi waxee ci laa am oto addi sëñ Touba.
Sëñ Cheikh Jëmb.
Sëñ Cheikh moom saa boo tuddee sëñ Cheikh Jëmb rek jàppal ni keroog téléphone buy jar ay millions jox na ma ko ci sëñ Cheikh Jëmb. Kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom bis bi mu am Njortam.
Moom rek la bëgg.
Bis bi fonk gi nga ko fonk dane ma bàyyilaat baas bi gën a seer, maanaam fu mu am. Ma ne ko baas bi gën a seer ah nañ dem ci laay di ko mu jël alal ju bari, bëggul ma wax lim bi, waaye lu takku la jël def ko ci baas ngir war ni bis bi rek ñor na ko. Ay millions yu bari la jël def ko ci bis bi ngir war ni bis bi ñor na ko. Kon bis bi yàlla nga ci am tawféexi maam Serap Fall.
Amiin barke Cheikh
Ziare sëñ Mansour Naye ak Serigne Ndiaye ak suñu baay Serigne Abdou Mbaye Ak jànkatu xas di yëpp, waaye di ziare borom kër gi itam suñu yaay Fat Sarr, duñ fi dugg ba génn te ziaruñ ko, ndax jëmm ju baax la.
gaa yu baax yëpp rek.
Këram gi fi la ñuy añee, di fi reeree, di fi defee lépp. Parfois bu ñu demee ay jàng ba sonn sax fii la ñëw di fi dallu. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam. Waaye sëñ Aline maa ngi ziare sa xarit sëñ Mamoun.
Waaw, sëñ Mamoun.
Sëñ Mamour Thiam.
Sëñ Mamour Thiam.
Idéal mode, waaw. Lii ma sol moom ko jox addi sëñ Tuubaa Te yu baree baree bari la.
idéal ak a baax.
Kon ñu ngi koy ziare di ñaan suñu borom guddal fanam. Di jéggaluwaat di bàyyi suñu yeneen bokk taalibe rek ñu egg si incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Xam naa ñu sant la bu baax a baax, di ñaan suñu borom gën laa kattanal te wéral baati bu baax a baax incha allah. Li fekk ñu dalal Serigne Ndiaye incha allah ñëw jege si moom it lépp rek ngir waajal bés bi. Xam ngeen ne ñoom ñi ñooy ñëw fi mu ne nii fas yéene ànd ak ñun si jotaayu Jazbul Murid bi, lépp rek ngir waajalee ko le 11 di le 11 décembre fii ci HLM Rufisque ni ñu ko waxee woon. Serigne Cheikh Fall Jëmb mii nga xamante ne moom lañ tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall Jëmb wooteel turandoom sànq Serigne Cissé wax na ko, nga xamante ne moom léppam Serigne Cheikh Jëmb la, léppam maam Cheikh Ibrahima Fall la. Ndax te wax nga sànq ni taxawal na sax ab société immobilière tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon moom léppam da di maam Cheikh Ibrahima Fall, dara daraam génn ko. Waaye te doon koo xamante ni Serigne Cheikh Jëmb Fall moo ko lewu tuddee ko boppam, loolu rek cër bu rëy la. Kon nag kii bu wootee Serigne Cheikh Fall Jëmb, sëñ Mamour da kaa war a wooteel. Sànq nga am loo doon junju ay seede yu am solo yi nga xamante ni ki ko jàngal métier maanaam wax na ko jëmale ko si jëmmam ji. Foofu xam naa laa lay bàyyi nga sof doogu nag dikk nag si bis bi ni ngeen ko waajalee fii si Tëngéej.
Jërëjëf sëñ Aliou, noo ngi santaat yàlla bu baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëñ Tuubaa. Maanaam keroog bi yàlla dogalee ñu nekk ci jéego yi ñu doon def ngir wàccaay bés bi, danoo dem ci Benn mbokku taalibe boo xamante ne mbokkam la, nga xam ne ci moom la jànge métier.
Ci.
Yaakaar naa su ma juumul mu ngi tudd El Hadj Samba. Mu def ci moom ay seede yu am solo, wax ne keroog bi nga xam ne Yàlla dogal na mu nekk ci moom ba am yëg-yëgu ber liggéeyu boppam, nee na ni taalibe di def ak sëriñam la defalante ak moom. Nga xam ne bi muy ñëw dafa wàcc àddiya ju am solo, raam ndox jëm, raam jëm ci moom. Bi mu ñëwee yëkkati àddiya yi jox ko, wax ka li nga xam ne moom mooy yéenem. Waaye nee na waa ji mooy nettali de, nee na daf ko ruuf, yëkkati ko, taf ko ci dënnam,
Ci.
taf ko ci dënnam lu yàgg ngir doxin wu rafet bi nga xam ne moom la doxee diggante moom.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax bari na tey gone guy jàng métier ba ber palaasam, mu mel ni liggéey bi dafa mel ni ku ñàkk barke. Te li ko waral mooy nekk ak nit di liggéey ba tollu foo war a beroo, xëccu demal sa bopp.
Dëgg la.
Nga xam ne bu njëkkoon da nga naan gis gone guy jàng métier, dañ la naan na nga toog ca barab ba ngay jàng métier ba am ngërëmal ka lay jàngal métier.
Dëgg la.
Am na nuñ ko daan waxee naan ndax jox na la certificat de travail nga soog faa jógee.
War na.
Waaye bari na tey ci gone yoo xamante dañuy xëccu demal seen bopp.
Dëgg la.
Waaye Cheikh moom Yàlla dogal na loolu dal ko. Keroog kii ko jàngal métier dafa def si ay moom ay seedu yu am solo, wax ne na gor la, garmi la, nee na bëggul alali kenn, li ko Yàlla may mu bari mu néew si la yem.
Ci.
Te loolu yaakaar naa ne bu la sa kilifa gi nga xam ne moom la jàngal métier seede loolu ci yow, daanaka loolu rek dafa doy.
Maa wax lii.
Kon nga xam ne bu la neexee mën nañu woyal ci wàccaayu bés beeg nañ ko waajee.
Bismillah.
Waaw, sëñ bi, wàccaay bi dafa am lu bari lu ci spécial. Nga xam ne lii tubaab naan des hommes qu'il faut à la place qu'il faut.
Macha Allah.
Nga xam ne dañoo toog ñun ñëpp. Man Yàlla dogal na sama teewaay ci liggéey bi mu ngi jaare sëñ Abdoulaye Mbaye mi.
Est-ce que.
Ndax keroog bi Yàlla dogalee ñu toog di waxtaan, nekk ci réunion yeeg yu demee noonu ngir waaj bés bi, dane ko man de am na loo xam ne mënuma ko, waaye gis naa koo xam ne su ma ko indee yaakaar naa ne dana man li nga bëgg.
Ndeysaan.
Yàlla dogal mu boole ñu, ñu ànd liggéey bi. Waaye ba ñëwee it dañoo ànd rek ci dëgg.
Waaw.
Li ma xam it mu bari mu ne moo ko ne que gannaaw sëriñ bi la ñuy liggéeyal, la ca jiitu mooy ñu dem ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor kaddu sëriñ bi si dëkk bi. Ne laa tafalu shay'an bi xayri izni. Ki nga xam ne moom moo yor kaddu Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla na ko suñu borom yàggal ko te wéral ko, mooy sëñ Modou Mbacke Gueye, di ku baax, ku disponible.
Amin, amin, amin.
Nga xam ne bari na si ay jéego yoo xam ne def nañ ko ci jëm ci bés bi, ñun ak moom ñoo ko ànd. Keroog ba ñuy dem préfecture lijjanti yu jëm ci wàllu këyit yëpp, te du bés bi rek la koy def, bari na bés yu am ci dëkk bi yoo xam ne noonu la koy doxee ngir woyofaayam. Ñu ànd ak moom dem ci dox ay jéego yi ñu ci war a dox ba yegg fi ñu yegg si. Waaye bi ñu demee ba war a taxaw liggéey bi, la ma la waxoon léegi ne des hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Commission culturelle bi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu njàng mi ak programme bi nga xam ne moom mooy dawal bi bés bi yëpp, ñu jëlaat lépp teg ko ci loxol jàngkatu xasida yi nekk ci dëkk bi. Kon jox nañ leen liñ moom, ñu jël njiitul kuréel googu def ko Serigne Ndiaye mii, mu jiite liggéey boobu.
Serigne Ndiaye, macha Allah.
Waaye sëñ Modou Mamoun Dieng bàyyeel leen nekk sa seen gannaaw di leen xelal. Nga xam ne moom it def na geste bu noble boo xam ne faw ñu wax ko ba ñëpp dégg ko, ndax moom bés bi mu jàppoon di ci sant dafa tase woon ak bésu sëñ Cheikh bii. Moom mu wax ne gannaaw sëñ Cheikh lii da cee am ndigal ci sëñ Cheikh jëmb, moom day bàyyi bés day bàyyi bésam benn yoon.
Tey.
Nga xam ne loolu doxin wu rafet la, jikko ju rafet la it. Ñoom ñit ñu ànd ak programme boobu di ko dox. Sëñ Aliou, programme bi gis nga programme bu doy war la.
Waaw, maa la wax lii kañ.
Programme bu doy war la, maanaam ca tàmbali ba nga xam ne bu ñu xëyee ca
C'est Man waxuma dara, li ma gondi loolu sëñ Bamba Ndiaye mii, maanaam communication mu ngi si def lu doy waar.
kéemaan la, maanaam murit la, moom moo jiite commission,
Waaw, foo ëlbati ko gis maanaam témoignage yeeg affiche yeeg lépp rek, wax dëgg Yàlla, te disponible.
moom moo jiite communication bi, moom Yàlla dogal na moo jiite commission, moo jiite communication bi, def si liggéey bu am solo, de liggéey si liggéey bu am solo.
Waaw, mooy li nga wax rek, des hommes qu'il faut à la place qu'il faut, macha Allah.
Nga xam ne njëkkoo ko ci par exemple ci bésu sëñ Cheikh Fall bii. Waaye jànkatu xasida yi nekk ci dëkk bi ñoom ñëpp di leen defal ay vidéo, di leen ko tasaare ci réseaux sociaux yi.
Dëgg la, macha Allah.
Nga xam ne mu ngi def seen promotion. Moom it Yàlla na ko Yàlla may mbiri boppam, barki borom Tuubaa.
Amin, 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 amin.
Nga xam ne programme bu doy war lañ teg. Nga xam ne ñoom ci seenu mbaax, ñoom jànkatu xasida yi si dëkk bi ci seenu mbaax dañoo rocc ci seen bopp ñoom, wax ne gannaaw sëñ Cheikh kenn ku ci nekk sëq na ak yow teraanga, ku ci am bés dina ñëw taxaw la. Ñun bu amee bés lay suñu wareef mooy ñu taxaw ko. Nañ koy taxaw nag mooy Yàgg nañoo jàng muy dégg.
Def na lu rafet.
Waaye lépp luy defar programme moom ñun ñoo ci jiitu. Ñoom ñu génn seen bopp ne nañ seet ay jàngkat yoo xam ne mën nañoo taxaw bés bi, ñu taxaw leen ci.
Ndeysaan.
Nga xam ne boo koy seet day geste bu noble. Ba ci mujj gi sax dem nañ ba ci jeexantalu liggéey ba ñu ne ndax duñ tànn kenn koo xam ne moo leen di teewal yéen ñëpp ca bés ba, nga xam ne mooy teewal jàngikat Tëngéej yëpp, ñoo moo leen teewal ca bés ba. Keroog Yàlla dogal it ñu tànn kenn seen biir mooy Abdoulaye Mbaye mu war a teew ca programme ba. Waaye ñoom ñëpp ñu ànd ca xol bu sedd.
Alors ndeysaan.
Ñoom sëñ Cheikh Touba Gaye, Serigne Ndiaye, sëñ Modou Mamoun Dieng, Cheikh Anta Mbaye, ñoom ñëpp jànkatu xasida yëpp, sëñ Omar Diop Akasa, ñoom ñëpp jiital sëñ Abdoulaye Mbaye ne suñu rakkal nañ ko jiital.
Ndeysaan.
Su déwénee ñu ji, su demee ni ñu jiital keneen.
Dafa ñu rafet. Keneen. Waaw.
Nga xam ne kon taxawaay bu am solo lañ ci taxaw.
Est-ce que
Maanaam ci fànn yëpp nag, koo ci indi tey ci commission yi nga xam ne ñoom lañ taxawle, ñoo jiital liggéey bi di ko doxal, kuñ la si génnal teg ko ne ko na expliquer wala mun na leeral lu jëm ci liñ ko jox, bu ci waxee da ngay xam ne kii li muy wax am na ci xam-xam. Ñooñu la sëñ Cheikh dajale.
Ndeysaan.
Dafa wax ne daal bépp jumtuwaay bu ñuy jëfandikoo ci bés bi, nañ ko seet de type 1.
Est-ce que waaw. Ki gën boo koy defal da nga koy defal li gën.
Waaw kañ, nga xam ne lépp lu ñuy jëfandikoo laa ci bés bi, bu dee bâche la, bu dee sonorisation la, bu dee ay toggkat, bu dee ay jàngkat, bu dee ñay teewi, type 1 la ñu wax.
Moom foofu la nekk. Est-ce que li gën, li gën, li gën, li gën, maa la wax lii. Nu ngi ñëwaat léegi sëñ Mamour. Maanaam moom mi am na cër si turandoom bu wër a wër. Ndax soo déggee ni mu nosee organisation bi moom Serigne si damay fàttali maam Cheikh Ibrahima Fall. Ku fonkoon kayit, dégg nga mu ne dem nañ préfecture. Ku fonkoon kilifteef, dégg nga mu ne dem nañ ko fi teewal Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñoom daal dañoo dippati jikkoy maam Cheikh Ibrahima Fall fas yéene ko doxee. Xam naa bala nga si ñëw ma dugal Serigne Ndiaye ku baax di ziar bu baax sëñ Sang Ndiaye, maanaam di jànkatu xasida, di ko woyof waaye moom it di ko jàmbaare wax dëgg Yàlla, te sellal lool wax dëgg Yàlla. Na la suñu borom doolee sàmm. Looy ubbalee sëñ Mamour rek mu dëkkal ñu si maam Cheikh Ibrahima Fall na mu fonke woon lool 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 lu jëm si wàllu kilifteef incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. محمد محمد لحو ما حيوبي ومها إفاسي من خاد لي سكر في أنفاسي ما هيابي وما إفاسي من قاد لي سكر في أنفاسي. حمدت ربا خدمها أدناسي مؤيسا من الملال خناسي مد لقاتل محجل الحياس من بيبع جملة الأكياس مد إلي من له الجناس بسارة تبقى بلا دناس ديني التوحيد لله ناس بسنة الماحي المنال ناس محمد رئيس كل راس عليه تسليم حل نبراس محمد رئيس كل راس عليه تسليم حل نبراس. حمى رسول الله، حمى رسول الله، حمى رسول الله، رسول الله، حمى رسول الله عن أراسه يغني وأنس وأنتراس هما رسول الله عن أراس يوني وأن سنين تراس حما رسول الله عن أراس يوني وأن سنين وأن تراس ما أنت يا سيطان والماسي نخوي على الأنوم أو نواس مدلية ربي لا إجازة من خاد لي أمنا بلا إجاز دعا سكر لا دون باس كون إلى إلي بلا انتباس.
Lillahi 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 lillahi
لله كل بلا وسواس واسم جل أبي نواس هداني الله بلا إنفاس وخادني رضوان في أنفاس هداني الله بلا إنفاس وخادني رضوان في أنفاس. إليك يا خير البرية السلام خديمك الذي كفيت الملام.
Jaajëfati, jërëjëf jërëjëf. Santaat nañ bu baax a baax sëñ Mamour. Man daal bis boobu moom fi mu ne nii li ma fi déggagum, nga ne ma bis boobu moom daanaka gars yi suñ ñëwaatee ñu xam ni bis dëgg, waaye nag ki ñu ko wooteel moom moo ko matee di Serigne Cheikh Fall Jëmb.
Bis la de. Waaw, ndeysaan.
Waaye nag ki ko wooteel it di jàmbaar nga xamante ne dara mu génnul maam Cheikh Ibrahima Fall. Dégg nga ni ñu nosee organisation bi, nga xam ni ku fonk dafa ma fàttali maam Cheikh Ibrahima Fall ca Ndar rek.
Ama loolu sax fa laa doon bëgg a dugg.
Est-ce que
C'est que li may wax naan xam nga bis du tuut, wolof def ne borom lay tollool, te bis bi nii rek la mën a demee, ndax loolu mooy wane dooyee jëmm ji. Ni li sëñ Cissé wax léegi, ñoom niñ organisé neewaa na nga gis bis bu mel noonu ñu organisé ko noonu, waaye loolu du ñoom Cheikh Ibra waa ji moo leen di def loo, ndax bernde yi mu laa wax sax dañoo tàmbali sax fi ne tàmbali nañ benn rek.
dëgg la, dëgg la. Ba ci bernde yi mel na ni dañoo wax bernde yi rek, gars yi tàmbale nañ si bernde yi.
Fi ne li ko gën a yéeme mooy li ma la wax rek, mooy bis bi ba tey wàccugul yoonam benn yoon ci loo xam dañ naan fee lañ ko war a def, ñu ko defoon fee amul.
Tabarkalla.
Ba tey plateau bi nii rek, tey jii rek daanaka bañ koy waajal ñu ñëw mën a yow xamuñu woon ne moom bu ñëwee kër Cheikh Modou Fallilou Fall lañ koy defee.
Plateau lañ ko waroon defe, dëgg la, dëgg lool.
Fee dañuy toog di waxtaane sëñ Cheikh jëm, loolu mun xamuñu ko woon, wax dëgg xamuñu woon dañuy ñëw fa kër goo xam ne ndax lépp maa am ta ñang rek la.
Di ziar bu baax soxna Fatou Sarr, soxna Fatou Sarr borom kër gi, ni mu ko ubbee ndeysaan, wax dëgg Yàlla ni mu ko ubbee.
Sëñ Mafal ña nga leen meññ rek. Waaw, soxna Fatou ndeysaan, waaw borom kër gi, waaw sëñ Mafal ñang ca Ndar la toppoon Cheikh Ibra, tey moo meññ njaboot gi.
Ca
Xamuñu woon ne kon ëttub Cheikh Modou Fadilou Fall la ñuy defee plateau bi sëñ Cheikh jëm ñëw kër sëñ Modou Aminta nag, kër goo xam ne diggante sëñ Modou Aminta sëñ Issa Diène na ko Cheikh nga waxtaane fa sëñ Cheikh jëm, loolu leneen la kon.
ndeysaan, waaw. Wala wax lii de.
Kon day mel ne hasard ñi gëmul Yàlla ko fi indi. Waaye ba tey dafa am rek lu ma bëggoon a seede tuuti rek, lu ma bëggoon a def mooy lu gàtt.
Waaw, bismillah, mënta ñàkk.
Ñoo ngi siyaar bu baax sëñ Maguette Niang ak sëñ Omar Doumbouya.
Waaw, ñooñu de mënta ñàkk, waaw.
Cheikh sëñ Cheikh mii sëñ Omar Doumbouya ma nuyoo léegi moom, boobu sëñ bi war a ubbi gannaaw tàkkusaan.
Ndeysaan, est-ce que
Gis nga bis bi li ci gën a yéeme mooy keroog bi ko sëñ bi joxee ndigal li, bàyyi Laxat Fall mu sëñ si Asu Njaay mi ngi may dina ma seetaan de.
waaw,
Keroog bis boobu sax da ànd nag xaal ba ci bis bi la dem xottil sëñ Cheikh jëmm yére. Keroog bañ koy xotti man ak moom sëñ Cheikh ñoo ànd ci ka koy jaay.
ndeysaan,
Gis nga keroog ba ñuy boro fekk na booba ñun ñëpp dara néewtu suñuy poos ba la yére ba sax dañoo fexe ba mu lijjanti ko rek ba mat ci suñu biir, ba pare yanu ko yóbbu ko ci téer mu ñawal ko sëñ Cheikh jëm. Loolu lépp ci jaayante ak pas-pas.
est-ce que maa la wax lii de.
Ndekete te booba it billaahi barki Cheikh Ibra Fall, Cheikh mii du man du moom du kenn, xamuñu woon ne tàkkusaan googee loolee ñu doon waxtaanee ak sëñ bi bu egsee sëñ bi du ko fekkee ci saayir, njortuñu woon loolu nag.
Cay,
Kon bu sëñ bi demee ba pare pas-pas ba mu amoon ci sëñ bi, ba sëñ bi jox ko ndigal mu wéyal pas-pas boobee ngir lan? Sëñ Cheikh Jëmm dem na ci Zaïre, waaye war na fee des ndax war nañoo xam ne kan mooy sëñ Cheikh Jëmm.
Waaw. Maa la wax lii.
Kon wàccaay wi mënut a ñàkk. Waaye nag Cheikh Ibra Fall ku mu dimbali ku ne nga mën loo mënutoon.
Maa la wax lii.
Benn mooy da nga tudd léegi social ak liggéey. Gis nga buñ lay tudd du tudd Cheikh Ibra, te tudd la tudd Cheikh mooy tudd la tudd sëñ Cheikh Jëmm, ndax sëñ Cheikh Jëmm luñ ko sëñ Cheikh Jëmm mooy Cheikh Ibra.
Waaw, bu wér.
Kon saa buñ lay askanal foofu rek, saa su ne war nañu teg sa bët ci loo xam ne ku ñëw xam ne Baye Fall nii lay mel. Benn mooy nangoo liggéey, ñaar mooy nangoo joxe. Kon murid yi wax nañ ko léegi. Bi ci des itam mooy li ëpp ci li ma xam ci lu muy liggéey mooy dafa dàkk ci lu jëm ci wàllu suuf.
Waaw.
Te xam mbaa xam nga ne suuf waa ji gën a xam ñëpp.
Maa la wax lii de, ko wér.
Ah waaw, xamoon nga loolu.
Cheikh Ibra
Kii Cheikh Ibra Fall dëkk bu am gaar mbaa tefes laa la, dëkk bu am gaar mbaa tefes, tefes ak gaar dara dàkk, jënd na fa suuf bu ci nekk titre foncier mu amee kii.
lim yor suuf si jamonoom amul kenn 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 ku ko yor. Ak dëkk yu mag yi, capital yi.
Dëkk boo tudd mën la Cheikh Ibra am na fa kër. Suuf moom kii ko gën a xam ñëpp moom kii. Kon moom daa bokkoon ci mbiram benn, da ci daan liggéeyal ku tedd ki Sëñ Tuubaa. Waaye itam beneen bi ci des mooy dama koy danaa dégg parce que télévision yeeg rajo yi moom gis na sëñ bi wax na ko léegi, koo defal teraanga wala koo defal mbir dana ko wax ba àdduna dégg ko, sëñ Fallu ko wax. Néewaa na kon fooy dem ci barabu liggéeyukaayam maanaam te doo fa fekk dañ ne la barab yoo xamante ne bi jànkatu xasida yee ko moom wala waxtaankati sëñ Tuubaa yi wala borom daara yi. Néewaa na de wala. Kon ba tey loolu dafa bokk ci liggéeyal Cheikh Ibra Fall ci la taxoon Cheikh Ibra dàkkoon di dàkk tefes mbaa gaar di fa jëndal kër njabootu sëñ Tuubaa Seexul Xadiim gi. Muy lan tey jii bëri na kër goo gis tey palais bii nga gis nii, gis nga ni mu yaatoo, xam nga ne suufu Cheikh Ibra te sëñ Tuubaa fanaan na fa.
Ak li ko wër lépp, ak li ko wër.
Waaw, beneen bi ci des mooy Gendar boo tàmbalee ba Caaka Njaay lépp nga gis warum boobu yëpp Cheikh Ibra ko moomoon, xam nga loolu. Te sëñ Tuubaa te foofu sëñ bi fekk na ko fa. Ngumba, xam nga ngumba boo wàccee loolu lépp ngay gis kër googu sëñ Tuubaa fanaan fa wàcc na fa, suufu Cheikh Ibra Fall la woon. Kon bokk na ci liggéeyal sëñ Touba mooy lépp looy liggéeyal sëñ Touba la sëñ Fall waxoon, jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla, lépp looy liggéey ci saw ñaq fexeel ba sàkkal ca ku tedd ki Sëriñ Touba Cheikhul Khadim waar woo xamante ne bi da nga ko ciy liggéeyal ca loola.
Cey.
Parce que ki doon menuisier sax tey suñu ñaan nañuy wut ay lal yu ñu yóbbul Cheikh Mouhamadou Mountakha, na fexe ba lal bàyyi ko ci place atelier.
Waaw.
Ki doon mécanicien suñ naan oto yi maanaam liggéeykatu oto la, na fexe ba daamari sëñ bi mu bokk ci yem yi defar. Ki doon tailleur na fexe ba mbubb yi sëñ bi ñaw mu ñawal ko ca benn. Kasaalika ki doon commerçant na fexe ba la muy jaay saa su nekk am lu cay jóge dem ci kër sëñ bi.
Waaw.
Kon su fekkente ne bii day yëngu ci wàllu woowu te jànkati xasida yi yëpp ak waxtaankat sëñ Tuubaa yi kenn ku ci nekk la muy def mu ne la sàkkal naa la ca barab boo xam ne sëñ Tuubaa tax ma def ko wala Cheikh Ibra Fall tax ma def ko. Kon moom la Cheikh Ibra Fall doon liggéeyal ku tedd ki ak la Cheikh Ibra joxoñoon ma nga cee dox.
Ndeysaan sëñ Mamour.
Kon social moom Cheikh Ibra ko moom benn.
Waaw.
Liggéey it Cheikh Ibra ko joxoñ parce que Cheikh Ibra du am yalwaan. Loolu danaa ko leeral, point la pour gars yi xam ko.
Waaw. Waaw.
Bu doon yalwaan milliards yi duñ ko man.
Dëgg la.
Gis nga université yi nga gis ni stade yi ay milliards la, yalwaan moom mayewu ko. Tey jii rek sëñ Fallum sëñ Modou te sa jàmbaar ja 50 millions la dugal te 100 la jëm.
Waaw, maa
Ah loolu yalwaan mayewu ko. Gis naa màggal Tuubaa gi nag wa nga fa indi maa ci teg sama bët fekk naa loolu nag lu mu gàtt gàtt million ba teg na, loolu yalwaan mayewu ko.
ndeysaan.
Kon Cheikh Ibra liggéey la ñu joxañ. Kon su fekkente ni moom day wone mbirum Cheikh Ibra Fall ba pare taxaw ci ñaar yi muy liggéey ak social. Kon yow la sa waa ji bëgg yaa ngi koy def.
Mu ngi koy def.
Leneen lu dul loola nag bu koy wane Cheikh Ibra da ca dox wute nga ak Cheikh Ibra Fall, ndax Cheikh Ibra moom benn mu da daal liggéey ba am ba pare nangu koo jox te Yàlla tax.
Sëñ Mamour, la ca des moom bis ba ngeen ko dencalal ndax sa tàqar ñi bi moom loolu sax day tax.
Foofu la nekkoon.
Dama bëggoon moom ñu dugal ko.
Waaw,
Dama bëggoon rek mu kii, waaye mënul ñàkk ñaari kàddu yoo xamante ni dana ko sànni ci jotaay bi.
mënut a ñàkk, mënut a ñàkk.
Bu ko defee buñ ñëwee nag def wërngal mu mujj bi, sama gaa yaa ngi nii, xam naa dañuy sëqandoo lenn rek yëkkati ko rek, bu ko defee incha allah ñu mën koo ànd ak ñoom. Kon jëmm ji ngeen gis mooy jëmm ji woote bis bi, wooteel ko turandoom, wooteel ko maam Cheikh Ibrahima Fall, di maam Cheikh Ibrahima Fall jëmb Jóob mii. Kon kaddu gaa ngi noonu, àddunaa ngi lay seetaan.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu leen siyaar baax, kenn ku nekk turam ak santam.
Ko film bi.
Sant Sëriñ Cheikh Jëmb,
Waaw,
lépp moom la,
te
ñun mën ñu dara, lépp sëriñ bi la, muy Sëriñ Cheikh Jëmb. Tey bu ñu demee ba lii di am,
mu teg ko ci wetam, teg ko ci kawam noonu, ci kawam rek.
mu jox ñu bis ñu koy waajal, Tey jàppoon na da ko fiy fekk. Sëriñ bi ba ñuy jàpp bis bi, man jàppoon naa sëriñ bi da ko fiy fekk. Wante sëñ Cheikh Jëmb jugu fi, man maa ngi ko yëg saa su ne si moom. Te tey lu ma nekk tey moom moo ma dimbali. Di tax bu ñu tuddee sëñ ma yëngu, sëñ bee ko def si man. Ndax man xam ma kenn ku dul sëñ Cheikh Jëmb. Lépp lu ma nekk sëriñ bi la. Comme li ngay wax sànq si sëñ bi, damay dégg ngay expliquer sànq tawatu sëñ bi. Man sëñ bi dama ko daan fekk Yaraax. Boobu jamono yooyu daanaa ko fa seeti. Comme bi muy toog ci taayu Cheikh Ibrahima Fall boobu, ñoo xam ne lépp Cheikh Fall la. Man damaa fekk loolu, ndax man joxe sëñ Cheikh Jëmb man dama kaa xam. Ndax man xam ma kenn ku dul sëñ Cheikh Jëmb. Ba may nekk kër sëñ Cheikh Jëmb ba di kii amu fa, néegum ñax la daan tëdd. Man sëriñ bee ma dimbali. Tey ku ma dégg te sëriñ bi la, ñun nii rek la war a mel. Woon na Cheikh Ibrahima Fall bu ñu mel leen rek dañoo wàcc yoon bi. Kon ñi ngi sant baax mbokki taalibe yëpp, di woo ñëpp rek si bis bi, xam ne bisu sëñ Cheikh Jëmb lu si waaye def rek sëñ bi lay fayal boppam. Sëñ Fall lañ jóge léegi mu nuy seddeel loolu ne lu sa yokk yéen a ko yokk, wante ñun ndigal rek la ñuy demee, te sëñ bi bàyyi na fi ndigal li. Kon yéenay fexe bu yokk wala ngeen wàññi rek, wante sëñ moom ndigal am na ba pare. Kon ngeen góorgóorlu si ndigal li. Di sant nag suñu yaay ji muy mère Farsar, moom moo ma dalal fii tey. Ay jamono metti woon na lool nag, wante mu téye ma, téyel ma boppam ak sama papa. Ba boo xoolee sax sama papa bi muy dajeeg sama yaay, cant goo xam ne ak ngont la woon bu mu mosoon jox ñoom Sidi Fall. Sama papa Sa Diagne bi mu yéegee dafa gis sama yaay di ko laaj naan ko ana sa doom ji ñu tuddee woon sëñ Cheikh Jëmb, te boobu man ci këram laa nekk. Xamul woon ne man la maay def cant gi, te moom yëg na cant gi. Sa bis boobu lay doo nga xam ne man doomam laa. Bi mu ko yëgee te da koo jàpp, képp ku ma laal ni nga ko laal, moom papa Sa Diagne. Kon ñu ngi koy ñaanal saa borom mooy njabootam gi, saa borom taxawu leen si doole Cheikh Ibrahima Fall. Di am mbégte loolu la yéen ñëpp nag. Waaw, moom yéen moom mënuñoo wax sax, waaye day sant daal bu baax a baax, di xam ne bala 11 daal.
Incha allah.
Yoo xam ne sëriñ bi dimbali nañu. Bis boobu la ñëpp xam loolu. Waaw, incha allah bala 11.
Kon ni ngeen ko déggee mbokk yi, kon Serigne Cheikh Fall Jëmb ngoog nee na bala 11, bala 11 di ngeen xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall dimbali na ko. Te maam Cheikh Ibrahima Fall ku mu dimbali rek nga am dimbal. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Serigne Cissé, foofu la ñuy tëjee ba le 11. Kon le 11 nan ngeen tëralee programme bi, ban waxtu lay tàmbali ba ban waxtu?
Waaw, sëñ Aliou Mbata, daanaka liggéeyu programme boobu.
Yëkkatil micro bi.
Ci yaakaar naa mu ngi tàmbalee ci njàngum alxuraan. Yaakaar naa ne kuy wax bisu maam Cheikh Ibrahima Fall, war nga caa mën a jiital alxuraan. Ndax ku xam Baye Fall xam ne bu dee mën alxuraan ci yoonu murid ñoo fi gën a mën alxuraan.
Waaw, loolu de wér na.
Loolu wér na. Nga xam ne loolu lañ ci jiital. Ba tey ci wàllu kilifteef lañ waxoon rek, danoo delluwaat ci kër sëñ Tuubaa ga, si imaam Abdou Ka mi nga xam ne moom mooy surtout sëñ Moussa Ka te nekk ca barab ba, nekk imaam ratib liggéey ba, moom lañ tegaat njàngum alxuraan ba ci loxoom. Waaye ci xalaat rek amoon nañu yéene jàng fa 15 kaamil muy dunduk sëñ Cheikh jëm nekk mu nekk xalifa.
Est-ce que
15 kaamil nas nañ ko ba fii ne gaa yi tàmbali nañ ko. Waaw, 15 at yi mu def ci xilaafa gi, kaamil yu ne toll lañ am yéen a jàng ca. Waaye it amaat na njàngum xasida gannaaw gi bu ñu yendoo animation ba wàllu tàkkusaan, amaat na liggéey bu ñu fa amaat ci wàllum Sikar Sam Fall, nga xam ne Baye Fall yi ak sëñ Modou Aminta yi ak fédération Baye Fall yi nekk ci dëkk bi war nañ faa daje, maanaam amal fa zikrullah. Gannaaw gi it ku ñuy wax sëñ Ibra Gueye di jànkatu xaadar, waaye di taalibe sëñ bi, moom it war na faa barkeelu. Gannaaw gi it si la ñuy tàmbali njàngum xaside yi. Am na it ay mbokk taalibe yu fa war a fa bàkk xiin ca gannaaw bu sëñ Ibra barkeelu ba noppi. Gannaaw sëñ mbokk taalibe yooyu ñu jox ñu dugg ci njàngum xaside yi, nga xam ne programme mu njàngum xaside day tàmbali 21 heures. Ñu tàmbalee ko ci fédération bi nga xamante ne moom moo nekk HLM, ndax gannaaw ñoom ñoo gën a jege, dañuy wax ne ko gën a jege gën a yey. Fédération boobu nga xam ne dafa lëkkale daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci HLM ak lu ko wër, ñoom lañ jox ñu ubbi programme njàngum xaside yi, muy fédération Ansaarud-Din. Gannaaw gi it ñu jox waa Daara Fatxu Badihul Baaxi bu Nimzaat, ñoom it ñu war fa barkelu. Gannaaw bi ñu jox waa daara Jaalibatul Maraaxib bu jokkul, nga xam ne man mi ca daara ja laa nekk.
Macha Allah.
Ci njiital sëñ Mbacke Touré, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare wala bu baax. Gannaaw gi bu waa daara Jaalibatul Maraaxib barkelu ba noppi, ñu jox kuréel Cheikhul Khadim. Kuréel Cheikhul Khadim it mooy kuréel gi nga xam ne moom moo lëkkale daayira yi nekk Tëngéej gépp. Mboolem fu daara nekk wala daayira nekk ci biir Tëngéej, waaw, maanaam kuréel googu ñoom ñoo leen représenté. Ndax kuréel gi dafa li ko sos mooy daayira yi nekk si dëkk bi, ku ne da nga andi ñaari membre ci kuréel gi nga ne kuréelu daara ja, ñu formé ko mu doon kuréel Cheikhul Khadim. Ñoom it ñoo war a tëj njàngum xasida. Gannaaw gi it c'est la mise en place bi. Mise en place bi, gannaaw gi it cérémonie officielle. Cérémonie officielle, présentation bi mu ngi Mansour Nayel moo koy def. Gannaaw bu ñu joxee kilifa yi àdduna yi, préfet ñi fa teewal nguur gi, bu ñu joxee seen kàddu ba noppi, seen diggante ñoom ak kilifa yi diine yi, sëñ Mamour Ndaw mi moo fa dugg. Maanaam diggante moom sëñ Mamour bu wàccee kàddoom, gannaaw li nga xam ne moom la ñu dencal gannaaw lu am solo Waaw.
Taxañ bi. Foofu la koy tàqarñee.
Diggante moom bu wàccee kàddoom day jox sëñ Modou Aïda. Sëñ Modou Aïda bu wàccee kàddoom moom it ñu jox Abdoulaye Mbaye. Moom it mu barkeelu fa ci kàddu jànkati dëkk bi. Gannaaw Abdoulaye Mbaye si la waxtaanu sëñ Gana Messere. Sëñ Gana Messere moom war a waxtaan gannaaw Abdoulaye Mbaye. Gannaaw gi ñu jox sëñ Cheikh Diop Mbaye. Moom it war na faa barkeelu. Gannaaw sëñ Cheikh Diop Mbaye ñu joxaat Abdoulaye Diop Bichri. Moom it mu yëkkatiwaat fa ay kàddu. Gannaaw sëñ Abdoulaye Diop Bichri, gannaaw gi sëñ Akassa Samb moo fa tafuwaat. Gannaaw sëñ Akassa Samb, gannaaw gi sëñ Moussa Kalamou Lami, sëñ Cheikh Mbaye moo ca taf. Nga xam ne noonu lañ jàppee programme bi ba fajar.
Ba fajar.
Ba fajar, waaw.
Moom daal kon dañ koy fanaane.
Waaw, dañ koy
Incha Allah kon ñu jox ñëpp rendez-vous. Incha Allah le 11 di samedi bi ñu dëgmal.
Ci terrain HLM.
Ci terrain HLM.
Terrain Ndefane.
Terrain Ndefane ca Tëngéej. Kon mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu. Tey la talaata, incha Allah. Talaata yi maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Àllarba, alxames, àjjuma, samedi. Ñun ñëpp incha Allah ñu ñëw yendu Tëngéej, fanaan fi. Sant la Serigne Cheikh Fall jëmb mi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Di la jaajëfal bu baax a baax sëñ Cissé, bëgg nañ lool si kàddu yi. Xam naa sëñ Mamour, dama bëggoon ñoom, dama bëggoon moom buñ jëlee rek moom la ñuy ànd ak loxo yi yëkkati waale jotaay bi. Kon yow moom looy tëjee rek, te xam ni kon jox nga rendez-vous ñëpp le 11 incha Allah, ñu fas yéene ànd wuy si jëmm ji nga xamante ni yow moom da nga see mat seere ni nga ko waxee, ndax bis boobee jàmbaar ji Serigne Cheikh Jëmb Fall, yàlla na Yàlla dolli ngërëmam, maanaam di ko jox ndigal li yaa ngi toog. Loolu moom lu leer naññ la. Kon jox rendez-vous ñëpp incha Allah bis boobee di samedi le 11 fii si HLM Rufisque, ci terrain bu mag boobu ni ñu ko waxee sànq. Kon ñu bàyyi ko xel.
Jërëjëf sëñ Aline Badara, di sant bu baax rek. Kon di ñaan suñu borom ñu yegg ci bis ba. Waxtaan wala incha Allah ci ñetti point rek lañ ko fas yéene tënk.
Waaw.
Bi ci njëkk mooy waxtaane kan mooy sëñ Cheikh Jëmb. Ndax na sëñ Aline Badara bàyyil xel ne moom lañ xam ci xalifa bu liggéeyal ñeenti xalifa yi sëñ Tuubaa.
Waaw, wér na de.
Sëriñ Saliou, Sëriñ Alaaji Baara, Cheikh Sidi Mokhtar, Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Macha Allah.
Daa war a leer.
Ak leer.
Te bis ba lay leer. Loolu sax moo doon taxañ bi. Bu boobaa dañ koy tàqati ñeenti xalifa yi sëñ Tuubaa moom. Ndax nag bàyyil xel ne Cheikh Ibrahima 1930 la dem. Sëñ Mourou Moussa Fall wuutu ko 1930 ba 1950. Ànd ak sëñ Mourou Moussa Mbacké ba sëñ Mourou Moussa Mbacké jógee fi 1945, mu gunge sëñ Fallu juróomi at. Ndax 50 la dem. Jóge fi sëñ Mortala Fall toog ñetti at, muy 50 ba 53. Moom itam ànd ak sëñ Fallu liggéey bi. Jóge fi sëñ Ablaye Fall Ndar ñëw fekk si sëñ Fallu 53 ba 75. Jóge fi Serif Assane Fall ñëw 75 ba 80. Mu jóge fi sëñ Abdou Sakkoor ñëw 80 ba 84. Jóge fi sëñ Modou Aminta Fall ñëw 84 ba 2006. Sëriñ Cheikh Jëm jël xilaafa gi ba 2021 di 15 ans. 15 ans yooyu Sëriñ Saliou Mbacké dem na xel koom sëñ Cheikh Jëm, maa ko fekke man.
Waaw.
Maa ko fekke de xel koom. Sëñ Saliou jóge fi mu ànd ak sëñ Alaaji Baara dem na Bogo, maa ko fekke. Koroog sëñ Ahmadou Rafaayil mii moo ñu yeewi si, maa fekk jotaay ba. Loolu lépp dama ko fekke, la ma fekke laay nettali. Mu jóge fi sëñ Sidi Maxtaar Chantier milliards yi sëñ Cheikh Jëmb la tàmbalee. Maa ko wax. Ñamu Tuubaa ndog yi sëñ Cheikh Jëmb la tàmbalee. Bu njëkk xel koom ak yooyu moo daa am, waaye gis nga milliards yi, millions yi moom, ah, sëñ Cheikh Jëmb liggéey na ci lu mat a waxtaane ci bis ba. Danañ ko leeral. Ba pare li ci gën a yéeme nag mooy toog muy dox.
Waaw, toog muy dox, incha allah foofu ngay wàccee sëñ Maam. Jërëjëf Baye Moussa, Baye Serigne, di ziar bu baax sëñ sang. Waaw, di ziar di waaw sëñ Waaw, bu ko defee nag ngeen yëkkati benn rek ñu tëjee ko jotaay bi.
lu gàtt lay doon rek.
Yëkkati loxo yi.
Maanaam kàddu yi ma yëkkati.
Bala nga koy yëkkati.
Dama koy wax ci
Bala nga koy yëkkati. Di sant bu baax a baax équipe technique nag bu ñu àndaloon ci réalisation spéciale Jazboul Mouride bi tey. Mbokk yi, ñu koy defee fii kon ci Tëngéej. Di ziar bu baax a baax sunu yaay soxna Fatou Sarr mi nga xamante ne moo ñu dalal ci barab bi nga xamante ni Serigne Cheikh Fall jëmb mi woote bis bi doomam la. Waaye di ziar bu baax a baax borom këram te di leen sant bu baax a baax, di Serigne Sadiagne Diop, waaye it Serigne Modou Habib Diop it fàttewuñ ko, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax si seen taxaw ak équipe technique bi nga xamante ni ñooñu doon gunge ci liggéey bi. Sëñ Modou Aïda, Ngeen yëkkatiwaale rek.
ci lu gàtt lay doon rek, sëñ Aliou Badara Ndim.
Ñu yëkkatiwaale jotaay bi.
Waaw, waaye kàddu yi day lu mënta ñàkk. Loo xam ne
ñu yëkkatiwaale jotaay bi ba le 11 incha allah fii ci Tëngéej, le 11 décembre.
Kàddu yi day lu mënta ñàkk loo xam ne dama koy wax. Man sama jëm waaye dama koy waxaaleel wala mboolem waa Mbàkke képp. Ndax sëñ Cheikh mënul def bis dëkk Mbàkke, sëñ Cheikh jëm koo xam ne Mbàkke Bawol, man ma dëkk Mbàkke nekkal fa Mbàkke. Te kon bis bi kon yaakaar naa ne kon waa Mbàkke kenn waru leen cee jur. Kon man na maa woote man ci sama tur. Mboolem kuy yeewoo Mbàkke Bawol wala diggante Tuubaa ak Mbàkke, nan xam ne bis bii ñu ngi leen ciy woo. Mboolem soppee Cheikh Ibrahima Fall yëpp, waaye nag mboolem soppee sëñ Cheikh jëm bi, ndax Mbàkke Bawol man mi fa dëkk juddoo feeroo fa, xam naa bu wér a wér ne ndaw ña fa ne Sëriñ Cheikh jëm dimbale na leen bu baax a baax, ndàmpate leen ci Cheikh Ibrahima Fall. Fi ne boo demee Baye Fall yaa ngay jàllaañoo gone yu ndaw yi, te ñooñu ñëpp ci ayub sëñ Cheikh jëmb gi ci lañ xamee kan mooy Cheikh Ibrahima Fall, moo leen dimbali. Kon nag bis barke Cheikh Fall, waaw, ah, dana yàgg dina neex te ngeen ko fekkee. Waaw, loolu ñi la ko daan wax, ñu doon ay tànk doon ci kër ga. Yàgg na lool, waaye daal ñu ngi woo.
Wax ji fu mu tàmbalee?
Ay pot lañ daan yor dina ci buntu kër ga.
Ba egsi ci ñoom. Buus leen ko ne yàgg dana da ngeen ko.
Waaw, mi ngi kon jaar nga ci, kon mi ngi noonu la demee. Kon nag ñu ngi woo waa Mbàkke gépp rek, di ñaan daal waa Mbàkke Bawol ñoo xam ne bis bi seen bis la. Nan waaj ñoom ñëpp te àndandoo doon mbooloo mu takku lool, ñëw ànd ak sëñ Cheikh bisub Cheikh Fall bii, xam ne seen bis la. Ndax sëñ Cheikh jëm bu ñu ko waxee faaw ñu ne Mbàkke Bawol la. Kon nag Mbàkke ñoo moom bis bi. Man maa ngi woote tur waa Mbàkke Bawol gépp. Asalaamaaleykum.
Illallah maam Seera Fall bori jaalu la. Illallah illallah Fall la ilaha illallah illallah maam Seera Fall bori jaalu la. Illallah illallah Fall la ilaha illallah la ilaha maam Seera Fall bori jaalu la. La ilaha illallah Seera Fall la ilaha illallah la ilaha maam Seera Fall bori jaalu la. Illallah illallah la
La ilaha illallah la ilaha
illallah Fall jaga yaram
La ilaha
illallah su Bamba doon Rasulullah yeey sarmada Cheikh Ibra Fall ngay Babakar Sadiq Rafiqu Ahmada maam surunam Fall
yaa Rabbi
Cheikh Ibra Fall nam Fall Cheikh Ibra nam Fall rijaalu Bamba yaa ubbi yoon wi Cheikh Ibra yaa leeral yoon wi yaa ubbi yoon wi Cheikh Ibra Fall rijaalu Bamba Serigne Cheikh Jëmb Fall man tey ma bakk la way la kañ la sa dub Seex Ibra Fall, Sëriñ Seex Jëmb Fall, sëriñ bi noo ngi deeti ñaan.
Fàq dafay nangoo dagaan.
Nangu nu lépp la ñaan de xela naa dal xam ne bi jaaraama Serigne Cheikh Jëmb Fall lamb bi Cheikh Modou Moustapha Fall taal. Waaye duf ci nag wi xaju cin li.
Kon waa
Ñoo ngi woo asalem, di woo sant yàlla, di woo waa Fass, képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci dëkk bi daal.
Sénégal
Na la leer ne Sénégal gépp, waaye comme Tëngéej lañ koy wootee, ñu tàmbalee woote bi fii. Noonu ñaan daal ku fa teew ku nekk, yal na yàlla faj sa aajo ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rabbil alamin. Amin amin barke Cheikh.
Barkeb kooku.
Amin.